Ak Sëñ Tuubaa nekk gim nekk di jëmmi mbañum rus, ak ñee ni seen doole toll, ni seen kàttan toll, ak ni seen xol yi wowe. Waaye bi mu tukkee ba ñëw, kenn munu koo nettali genn kàddu goo xam ne dana rus ñu nettali ko ci kanamu njabootam wala kanamu taalibeem. Beneen xisa bi ñuy nettali foofu, Sëriñ Ma Fari Njaay moo ko nettali, Cheikh Modou Bachir Mbacke bind na ko ci Minanu Baaxil Xaadim bi. Nee na Ma Fari Njaay dafa tukki dem Njaasaan, nekk ak Abo Muhammad al Kunti. Nee na bi nga xamee ni bii mbooloo maa ngi dem ba jataay bi maag moom rek ñu des fi, mu ne ma: "Yow kuy sa sëriñ?" Nee na ma ne ko: "A Cheikh Ahmadou." Mu ne ma: "Ki tubaab yi yóbbu tumurankel ko?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ah, nit ñi dañoo foog ne tubaab yi ko jël sànki ko, ñoo ko exilé, ñoo ko exilé, ñoo ko tumurankeel. Waaye ni ko déedéet, mbir mi demewul noonu de. Loolu du dara loolu sababu saayir." Ne ko waaye xaqiqa bi muy suñ Borom tabaraka wa taala dafa won wàlli yoom yi maqaama mu kawe moo xam ne mënee su koo am ci lu dul balaa yu màgg. Ne ko ba ko suñ Borom wanee, kenn posé wul candidat, kenn posé wul candidature lu dul sa sëriñ. Ne ko loolu moo waral tukki bi, dana dellusiwaat doon ku mucc. Suñ Borom dana ko defal ak nangu ci suuf, ci réew mi, rawatina suufa Sénégal. Dana ko fi defal barke bu lëw boo xam ne kenn du mën a xëccoog moom dara. Daal di ciy teg na ko: soo ma gisee ma romb Sénégal dem ci yeneeni réew wuti fa ay taalube, mooy xam naa ne sëriñ bi bu demee ba ñëw, lu waaye am ci mbooloo dina ci jël. Loolu boo jàngee Minanul Baaqil Xadiim, Cheikh Amadou Bachir Mbacké wax na ko.
Nañu làmbal Serigne Saliou Sow addiya Serigne Touba.
Fa kam xurbatin aalat li tafriji kurbatin wa kam safarin adda ila rahati safri.
Nañu làmb addiya Serigne Touba jox ko Serigne Saliou Sow. Nañu làmb addiya Serigne Touba jox ko Serigne Saliou Sow. Nañu ko làmb mu ñëw ñu jox ko ko mu wéyal waxtaan wi. Serigne Touba la ñuy waxtaane, ñun amuñu dara, lépp Serigne bi. Nañu làmb.
Abuna xalilullahi, ok, naala bi hijrihi bi awtaanihi ma naala min taalilil faxri. Wa Muusa kalimullahi naajaahu rabbuhu wa qad nabasal awtaana min shiddati zu'ri. Wa haza habibullahi Taaha nabiyuna bi hijratihi qad naala nasran ala nasri. Mu ne wa haza al imaamu tuubaawiyu xadimuhu bi xaybatihi zallat lahu satwatul kufri. Xasida la gu naar gànnaar bi bind jëmee ko ci Cheikh Amadou Bamba ci misaal tukkib géej gi. Nee na bari yaana tumuranke boo xam ne fu mu mujje mooy wuññi njàqare. Bari yaana tukki boo xam ne ba ca borom jógee moo ko indil nooflaay bu talatu la tukki. Mu ne maam Ibrahima Xalilullaay ba mu gàddaayee Irak dem Sham, ñëw Égypte, ba dem sanc Makkatal Mukarrama, ca la aw turam dootul fayate mukk ba saa di taxaw ak ndam la ko Yàlla defal. Moussa mi suñ Borom daan waxal, Sayyidina Moussa alayhi salaam, moom it ba mu gàddaayee dem Madyana, ba yonent Yàlla Suwaybu bu may ko doomam, ba muy ñibbisi la ko suñ Borom woo ca xurwa te faxla' na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Gis ngeen ba na mbirum Moussa mujje, ca la ko jox nubuwa ko boole ko Haaruna, ñu ñëw woo si Firawna. Gis ngeen na suñ Borom mujjantal diggante Moussa ak Firawna. Mu ne soppe suñ Borom bii di Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom it ba mu gàddaayee Màkka ñëw Madina, ci la liggéeyam sotti, mbiram daal di tasaaroo. Mu ne waaye imaam bii dëkk Touba, Cheikh Amadou Bamba nee na moom it ci tukkeem bii ci la ñaw ka kéefar damme ci kanamam. Mu ne génnee nañ ko ngiruk bew ak noonoo, jële ko ci suufam. Waaye nee na bu ñu xamoon dëgg-dëgg xam, duñu dogu mukk ci tumurankel ko. Lan la ñu mujje? Nee na ñoom tubaab yi dañ cee mujj jële toroxtaange. Moom suñ Borom dëgëral ko, defal ko ndimmal ci kaw ndimmal, banam jeexe, banam jeexe. Loolu boo ko seetloo, dëppoog misaal mi Sëriñ Moussa Ka joxe ci Jasaawu Sakkoor bi, tukki bii moo ko taxoon di wax ba muy wax nee dogal nag dem gi wolof nasaraanu. Nee na Sëñ Tuubaa moo ko wax. Nee na bu demutoon ci tukki bi géej gi, wolof yépp ay nasaraan la ñuy doon, te nee na kon ñëpp ay dugg safara.
Sëñ Moussa Ka nee na Sëñ Tuubaa moo leen ko wax. Nee doga nag dem gii wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Da ko waral nee na ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dogi di daggu seefi wóor yi faf nasraanu. Ñii jaxasoo kàngam yi ak nasraan yi, ñii defi xaadi, ñii di ànd ak naar yi. Yii doomi soxna daal di samp daara te donga yaa jigéen ña mel na saara. Siri mu ànd ak saara yendu caawa ndaw jaxasoo Bamba rafet ak saawa. Sëriñ si ànd ak buur yi faf di daane. Mu ne ñële di tux di fóon di póon, ña lay doxaani, ña lay di waññulu, ña lay bandaani, ña lay di taryaaxi, ña lay waañaani. Bàgg ci Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay chef yu kullu jiili, maay xaadimu rasuuli fi suudaani, maay ramu xarnu bi andi niiraani. Ba ne buur Yàlla dal di signé jox yónnent bi mu signé gaaya dal di jiital Bamba. Daa lisaanu haal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yuusufa. Kon nag boo ko seetloo diggante 1895 ba 1902, diggante Libreville, Mayomba, Lambaréné, loolu daan ci gën a ñëw ci kanam tuuti, ndax sëñ bi jaarale nañ ko feneen bi mu daataan àgg foofu. Naar gànnaar bi bind ci xaybatul baxriya wax na ko. Waaye boo ko seetloo diggante boobu toggoon nañ gën jaa ñaawi toggoo ci xàqam, gotti ay taalibum ginnaaw, tasaare ab dëkkam, tere Tuuba bu fa kenn dëkk. Nga xam ne daanaka seex yépp dañoo tasaaroo diiru li mu nekk ci géej gi ba nim ñibbisee. Gis nga maam Cerno sax ba mu ko bàyyee ci guy nguraa ginnaaw gi def ko ne bu barab bi dëgëree ci yow seetal foo mën a jëm rek ba mën a wi di xamlu ak di xamle ak wuufal ma njaboot gi, maa ngi dem te ñëwaat. Sëriñ Basiru Mbàkke nee na du kenn du ñaar, ñu bari nettali nañ ne Sëñ Tuubaa ku bañoon jub mbooloo ñuy rëg-rëg yi di yëg di rëg-rëg yi di ko màggal ak di ko joxe cër. Yàllaa ko dogal ngir fam toll ci mu, waaye ku ko bañoon la. Benn bis ñëw nu jub mbooloo mi, kenn ku ne jël sa jaadaam bi ne wane yaa ko koy lalal. Mu dalal leen ba ñu dal. Bi ñu dalee nga déglu kàddu gi mu wax: la ada anna sajaadati haysu laa yaqrubi ne ahadun yu'inu fi firashiha. Teey leen ñu teey. Mu ne danaa masal lal sama sajaada bii foo xam ne kenn ci yéen du fa jege ba di ma dimbali ci lalle ma ko. Xanaa kooku sëriñ bi xamoon na ne dana dem. Taalibe yi nu nekk ñu interprété wax jooju. Am ñu ne innahu kaana yudmirul hajja suma siyaaha. Loolu de li muy tekki, sëñ bi dafa bëgg a aji Màkka, bu fa jógee daal di continuer defi siyaaha, maanaam def nu sufiyankee daan def di wëndeelu. Loolu it dañuy bañ a guddal rek temps, ndekkoon ñu misaal la ni borom awaariful maarifi wane ne nit yi suñ borom yooyu kenn mënu cee ñàkk a tukki. Ñii dañuy taamu tukki ci seenu njalbeen, toog ci seenu mujj. Am ñoo xam ne dañuy xaar ba seenu mujj ñu soog a tukki, ba ba ñuy génn jamono ci tukki la ñuy génn jamono. Am ñoo xam ne seen dund gi yépp dañ koy sax ci wër ak tukki. Taalibe yi kenn ku nekk wax la sam xel jox. Kon Sëriñ Basiru Mbàkke mën naa am ba muy junj, nee na mën naa am ba Sëriñ Tuubaa di junj, am na wax ju mu waxoon ba mu taalifee Muxaddamatul Xidma, tukki bi la doon junj. Bi mu taalifee téere Muxaddamatul Xidma ba noppi, Sëriñ Tuubaa ginnaaw gi la wax ne innahu sababul xurbati. Muxaddimatul Xidma, Sëriñ Tuubaa nee na moo waral tukki géej gi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne min ijaabatihi lahu ni'ma fi tay niqma. Lu ma ci ñaan Yàlla defal na ma ko, waaye xéewal guñ taxañ ci biir mbugal la. Nee na lu ma ñaan ci Muxaddamatul Xidma Yàlla nangu na ko, waaye bi mu ko nangoo ba noppi suñ borom bari na ci loo xam ne du ko maye, daf koy jaay. Maa gis sëñ Moussa Kanaan la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xayma, te bala laa wóolu ba jox la biir ya nga muñ nattoom ba aw ci yoonu mbër ya. Yaa ngi ci nattoo di kerkeraanu lawliya wedde laajal xayrul anbiyaa. Tukki boobu bi muy ñëw dafa mel ne dafa bett ci ñaari boor yépp, ñi ko yóbbu ci tukki bi ak moom mi ñu yóbbu. Bis sëñ Basiiru moo bind lii de, taalibe yi toog nañ fii ci njaareem wër ko, Sëñ Tuubaa di waxtaan ak ñoom ci tukki boobu yim doon daj. Ñu jekki-jekki rek benn taalibe daal di yuuxu, daal ne cëy ndaw lu metti. Sëñ Tuubaa daal di muuñ, Daal di metti na lool, waaye Yàlla na ma Yàlla musal ci mu bañoon maa dal. Daraja ji ma mujj am, tolluwaay bi ma mujj toll, li ma suñ borom mujj defal lépp, te ci tukkib géej gi laa ko amee. Moo dal maa ngi Yàlla ñaan Yàlla musal ma ci ma bañoon a dem ci tukkib géej gi. Tukki bu metti boobu maa ngi ñaan Yàlla musal ma ma bañoon cee dem. Kon nag tukki bi moo nekk sababu wépp yiw wu mu bëggoon ci boromam. Baana li man loo hijan anna rasul salla alayhi man bihi yahbu bi sol sayyarani ilal biladi naiya wa qaadali muxjala sam isaariya. Nee na képp ko am xel wóor na la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga xam ne day maye ay may, wóor na la ne moo ma dox loo jëme ma ci réew yu sore yooyu. Nee na wamatal na ma ci it déggu, maanaam lu gàcceel déggu saariya ga. Saariya ci jamono Seydina Umar ibnul Xattaab mu dem xare, dem ba fa ñu wax Neha wënd, daanaka ci réewum Iran. Xoolal réewum diggante réewum Iran ak Madinatu Munawwara. Bisub àjjuma jot na, Seydina Umar ibnul Xattaab di xutba, taxaw ci kaw minbar bi di xutba ba yàgg mu dagg xutba bi naan: Saariya, tafu leen ci doj wi, wër leen doj wi, tafu leen ci doj wi, noonu yaa ngi leen di bëgg a doxee ginnaaw. Yaa saariyata al jabal al jabal, wuti leen doj wa, wuti leen doj wa. Mu xutba jiite jumaa ba noppi génn. Seydina Ali ne ko: wax Omar, li nga doon wax lu mu doon? Ah, yow di xutba yàgg nga ne yaa saariyata al jabal. Omar ne ko: mbaadu sama làmmiñ wi daa wax loolu ba ñëpp dégg ko? Mu ne ko: wallaahi ñëpp dégg nañ ko. Mu ne ko: man damay xutba ba yàgg rek suñ borom ne gàyyi ubbi sama xol bi, may jàkkaarloog saar yi, noonu yi di wër doj ba bëgg leen a song rek, ma naan ko tafu leen ci doj bi, ndekete sama làmmiñ wax na ko. Omar nekk ci Madina Munawwara ci jàkk yonent bi, kàddoom googu muy wax, saari yi nekk ca réewum Iran di dégg kàddoom Omar bi. Sëñ Tuubaa nee na tukki bi bi ma ko tukkee ba ñëw, suñ borom may na ma ci lu kawe déggu saari yëga. Sëriñ bi kooku est-ce que mënees na koo jëw? Waxaadali mux jëla sami saariya. Xoolal, Sëriñ Basiiru nee na ku ñuy wax Muxtaar Jaxate, doomu Xaadima Jaxate Kala, nee na ko Sëñ Tuubaa jógee ci tukki bi, damaa ñëw toog ak moom, mu ne ma: waaw yow nag wax ma sa waajur Xaadim moom ba mu déggee ne tubaab yi yóbbu nañ ma, ana nu mu def? Nee na mu ne ko ak am tiitaange ak jàqare te am naqar. Nee na xamee wu ko woon noonu de, su ko xamee woon noonu jaral na ko daanaka mu woo borom xam-xam ci réew mi yépp ñu jàmmarloog tubaab yi ngir nga bañ a dem, ndax yow foo nekk lislaam nga fa nekkal. Sëñ Tuubaa ne ko sa waajur de noonu rek la ma sa demee ak man ci yërmande ak laaya biir ak yéene ma jàmm. Waaye nag ne ko tukki bi de moo waral yépp yiwu ma am, ak a neexoon sa baay di dund ba tey ba ma wan ko li ma Yàlla defal ci tukki géej ko, kon dana xam ne tukki bee gën ci ñun ñëpp, moo gën ci lislaam. Lépp lu ma bëggoon ci suñ borom rek maa ngi koy amee ci tukki boobu. Cheikh Amadou Bachir Mbàkke wax na ci Baaxil Xaadim bi, nee na Sëñ Tuubaa nee na leen bis: alhamdulillahi masdadtu yawman bi maa wajabal imaanu bii. Maa ngi sant Yàlla ba ma ganee àdduna ba fii may waxee ak yéen, musuma dolleeku luy waral ngëm gu dolleeku, luy waral ngëm nee na musuma koo dolleeku. Sëriñ bi wax ju màgg ngi noonu ci ku ko dégg. Ba ma ganee àdduna ba fii may waxee ak yéen, musuma dolleeku luy waral ngëm. Na ma war a gëme ba ma feeñee ci kaw suuf laa ko gëme. Musuma dolleeku luy waral ma gën a sàmm bàyyi fi li ma fa war a ba. Musuma dolleeku bëgg lu baax. Musuma dolleeku ni ma war a taxawe ci jaamu Yàlla diiru bañ ma toggee jëf ak léegi. Sëñ Basiru ne kon sa tukki bi nga tukki woon ci géej gi dolliku woo ci dara ci yooyu? Naka laa wax rek mu daal di muuñ xool ma, ne ma isdattu kasiir minhu l maarifa wal wusul wal yaqin bi maratibihi wal mawaahibu laa tatannaha. Ne ko ah kay Basiru, tukki bi dolliku naa ci xam Yàlla, dolliku naa ci àgg ci Yàlla, dolliku naa ci yaqin, mooy daraje ngëm ba gën a kawe ak ay may yu dul jeex. Ne ko yooyu moom dolliku naa ko ci tukki géej gi. Waaye nag tukki bi la lay xamal ne la ko sos lépp lépp, gannaaw bi mbirum baatin, dogalu baatin bi suñ borom dogal jàllee, zaahir si moom boo ko seetloo lépp daanaka ay jaxase la.